Yaa rabbi ijhal muridina man fi isnikal hasini wasam najma yasir lahum bi lasi ta'asara fa kullu ma yasartahu tayassara bi kulli arfin min tihil urof busaratan yan moo bi almarof. Barkeb Serigne Touba, Serigne Mouhamadinil Muntaqa, yal na fi yàgg lool teer. Di ñaan bu baax Sëriñ Amdil Moustapha Fall ibnu Serigne Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yal na saa borom yàggal ko lool te wéral ko. Nuy siyaar baax mboolem daayira sopp Xaadimu Rasuul Touba Refane gépp. Di ñaanal bu baax jawriñu liggéey bi, Alhaaji Serigne Aline Thiaw, Alhaaji Serigne Assane Soung, jawriñu Serigne Saliou, représentant Serigne Mountakha Touba Refane, nu ko ñaanal baax yàgg ak weer. Di ñaanal mboolem Serigne Maam Gor Ndour ba ci Sëñ Abdou Ñing mi jekk a ubbi xaside yi, Sëñ Maawo seen jawriñ, noonu leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal mboolem waa jeetaay bi yëpp rek. Xanaa di ñëw bu gaaw rek ci kaddu yi nga xam ne moo waral ñu jox nu sunu kaddu, muy wàllu organisation. Organisation nag, soo ko tuddee di nga tudd ku mel ni Baye Souley Ñing ka Serigne Cheikh Thiaw Baye Fall ak ñi ci aju ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñooñu boo leen tuddee mel na ni tudd nga waa organisation gépp. Mu mel ni ñooñu nag ñu ngi woote waat ndaw ñi, rawatina ndaw ñi, ndax organisation mag waaye daa am liggéey yoo xam ne ndaw dañ ko caa gën a soxla, muy meeb ay bagage ak deloo ji, jëli ak deloo ji, ak taxawu béréb bi, rawatina ñu ànd kook sécurité, ndax sécurité dafa nekk sous commission ci biir organisation. Waa sécurité ñu ngi leen di soññ bu baax a baax, comme nañu daan def rek, ñu àndanteeg organisation. Bu ko defee ñu organiser mbooloo mi, ànd kook autorité yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor sécurité bi te nekk ay policiers, maanaam gendarme ak yëpp, ñu àndante kook ñoom nañu ko doon àndantee, lépp gën a baax te dara bañ a yàqu. Ñu sam mbooloo mi, sam ñam wi, ba ñu joxe ko nañu ko war a joxee, ba nit ñi xéwloo ko nañu ko war a xéwloo. Loolu it bokk na ci li nga xam ne dañu koy soññe bu baax a baax a baax a baax, ndax kat liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii ñuy waaj, muy màggalu Tuubaa Refane, met naa jàpp lool, met naa gën a jàpp, ndax kat Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal moo wax ne: waqdil xawaaiji lasina daamu fii xidmatin wa hablahum maaraamu. Yow suñu borom tabaaraka wa taala, na nga sax ci faj aajo yi ki nga xam ne toujours dafa nekk di ma liggéeyal. Kon nag comme nun dañoo nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bii, kenn ku ci nekk la ñu la jox nga yor ko, na doon li nga xam ne moom ngay sakkoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi. Kon loolu daal la ñu noon dinañu ko woote. Soxna yi ñoo ngi leen di gën a soñ bu baax a baax a baax a baax ci turu jawriñu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi, soxna Ndey Juuf, soxna Ndaamu Seen, soxna Ndey Ñing Sikrula, soxna Caama Yad, soxna Ami Seen, soxna Abi Jon. Bu ñu tuddee soxna yooyu, yóbbaale nañu soxna yi yëpp. Ñoo ngi woo ñëpp. Soxna Yaay Jaal Fay mii nga xam ne moo nekk ci Touba Refane Njaanjaar gii di ñayu xare, ànd koog soxna Xat Sile yin, ñoom bàyyiwunu kenn. Soxna yi yëpp nañu mobilisé wu, àndante nañu daan àndante naka jekk, ndax kat l'islam mbooloo la yëge soxla, l'islam mbooloo la soxla. Wa'tasimu bi abdillahi jamian wala tafaraqoo. Suñu àndee lépp dana jëm ci kanam, waaye dara du dellu ginnaaw, ndax mbooloo mooy doole. Sëñ Fallu Mbakke dafa am bés ñu ne dafa waxoon dongo yi ne leen: indi leen ma bantu xat, ñu andi ko. Mu ne leen: dam leen, ñu dam ko ci sensé. Mu ne leen: andi leen ma ay banti xat, ñu andi ay banti xat yu bari. Bi ñu ko boolee aw say, mu ne dongo boobu dam ko. Mu ne ko: mënuma koo dem. Mu ne ko: lu tax? Mu ne ko: booloo gi. Mu ne: kon na ngeen booloo, bu ngeen booloowee kenn du mën ci yéen dara, waaye ku beru néew doole. Kon nag lii lépp booloo rek moo ko mën. Nañu gën a booloo, gën a tappe xol yi, gën a jàppante, gën a soppante, gën a wóoluwante, ngir lépp Touba Refane jëm ca kanam. Xanaa liñ ciy dolliwaat, ki nga xam ne moom lañ dara jaale bés bi, Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, nu ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te wér. Daam Joob mi nga xam ne moom la ñu parrainé bés bi, moom it noo ko koy gën a fàttali bu baax a baax, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay àndat délégation bi, ñu xam ne Touba Refane a ngi lépp lu baax daal woote nañu ko. Képp koo xam ne ñëw nga fi, looy fas ci lu baax suñu borom defal la ko. Ndax pak bii nu nekk nii mooy pak bi nga xam ne Sëñ Touba Xaadimal Mustafaa moo fi ñëw en 1903, andiwaale nu fi tawfiix ji nga xam ne moom kenn mënu koo ñàkk, mooy lislaam ju wer. Ndax koo xamante ne nii sunu borom bind na la, teg boole la ak aw sas ne la: wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduun, yi nga am loo ca umple, ki ñëw ne la fii la ak nii la, kooka nag met naa santaat bu baax. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Moo koy jërëjëf Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa la ñuy wax, ndax kat moo ñëw ci pak bii defal nu fi loo xam ne kenn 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 ku mën a doon ku nekk ku ci mën a ëppale moroomam lu dul gën a forlu, gën a forlu képp. Ku ci gën a forlu yaay ëppale sa morom ma defut ni yow. Damaa wax ne Touba Refane ku fi juddoo mën ngaa doon sa seexa bopp, ndax suuf si ab seex la. Suuf si dañu koo seexal, ku fi gane àddina seex comme ñëpp bu la neexee.
Na ngay seexe nag, da ngay góorgóorlu. Sëriñ bi nag ay jëfam ak i mayam garab la guñu jëmbat, dañu koy suuxat. Lan moo koy suuxat? Lislaam ju wer. Kon nag xam naa ne di ñuy daaneel suñu kaddu ci ni ñu guddal sax, ñoo ngi ciy tub bu baax a baax. Dafa mel nii nun dañoo xaw da mun a tënk bu ñu xasee départ daal. Tubaarkalla, ñoo ngi jéglu bu baax, jërë ngeen jëf.